Oustaz nag, kii dafay laaj te nee na dafa am kilifa diina yoo xam ne dañoo am ay jabar, mais seen jabar yi dañuy xeesal. Ay jabaru kilifa diina yu ne ci réew mi te dañuy xeesal, mu nekk loo xam ne oustaz ah.
Mu mel ni man kay laaju ma ko.
Assane boo jox masala bi lu tax laaj ma ko boppam.
Joxuma ko de, man kay de joxuma ko, man kay mi masala yee bi ma ko ñemee laaj. Oustaz mu ni yi dégg nga ko, yéen ñii di waaraate seen soxna yi dañuy
Oustaz buñ la dugal.
Waaw.
xeesal boo xonq cur, te yéen ñi nga koy wax ay xeesal rek.
Question piège la de.
Diine gi xeesal baaxul te gerefaas baaxul.
Waaw, te nee nañ sax ko si te xeesal bi ko si.
Yàlla xam ne Oustaz Assane Ba di ko masala bi tudduñ ki ko andi,
Te nee na xeesal bi ku si jàpp doo am jàpp.
Voilà,
tudduñ ki ko laaj.
Ah
Assane
mi ngi noonu
oustaz,
masala bi moo ko andi.
oustaz.
nee nañ kuy xeesal, maanaam yéen ñi nga xam seen soxna yi dañuy xeesal te seen soxna yi buñ jàppee duñu am jàpp, nee nañ xeesal boobu ñuy xeesal buñ ci jàppee duñu am jàpp, dëgg la am du dëgg?
Waaw, buñ ci jàpp du ñu am jàpp.
Diine la wala
Waaw,
Xanaa bu ñu
diine
diine la wala du diine?
sangoo kon du ñu am sangu.
Ah,
Xanaa kon bu ñu sangoo set du ñu am sangu.
duñ sangoo set duñ am sangu, loolu lañ wax de.
Yow lañ laaj.
Waaw. Modou Baye Assane mooy laaj ne xaw Baye Assane
Assane la
Ah déet, ba
la ma.
barke Yàlla basala
Assane kay yoonam nekk si, ba Assane kay ngi toog jàpp bootu njàmbur.
Ah
basala
Yéen a ngi tooñ bàyyi nag.
Yoonam nekk si de, sama yoon nekk si, man kay laaju ma, laaj
fekk naa ko ci suuf.
ah
laaju ma de.
Fekk naa ko ci suuf muy wut basala waaye moo ko créé. Li tax mu jox ko Didi mi ñu ah Didi waroo woon nangu lii de, da nga ko waroon bàyyi bu lay ko
Di di ko yor
Billaay joxuma ko,
moom mii la.
joxuma ko woon naa, joxuma ko, di dee ko yor.
billaay joxuma ko.
waaw, xam nga il faut ñu am lu ñu xam. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun. Maanaam dafa bari ci réew mi nag. Bu ñu waxee dëgg rek Moodu, te Yàlla tax ñu bañ a jayante. L'islam bu fekkee ne da ngaa ni da ngaa yor drapeau am, bu dee da nga yor drapeau am di ko doxee rek, waaye royal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moodu, bu dee bëgg, bu dee jayante wu ñu waxante dëgg, bari na kilifa diine yoo xam ni seeni jabar dañuy xeesal.
Bëri na.
Bari na moom, bari na kay,
Am na wala amul? Bari na sëriñ yoo xam ni ñoom seeni jabar dañuy xeesal. Am na wala amul?
bari na.
Bari na kilifa yoo xamante ni seeni soxna du ñu muuru.
Ak ustaas yi
Waaw, dañ kii rek moom ñëpp la ci boole, seggul kay
Yow boo nee sëriñ ni kilifa rek jeex na.
Kilifa diina.
vraiment seggul kenn.
Diine kay boo joxee borom xam-xam a tax nga wax.
Waaw waaw,
waaye
Waaw, bari na ustaas yoo xam ni bokk seeni soxna dañuy xeesal te ñu ngi toog di waaraate, seeni soxna du ñu muuru.
te ñu ngi toog di waaraate.
Am na de muuru, lu ama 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 am la.
bari na kay.
Man moom am naa fulla gu toll, Yàlla dimbali na ma sax samay ñaari soxna yépp dañuy muuru, Yàlla dimbali na ma lool.
Macha allah.
Te am naa fulla gu toll ni tam bis bu ma la xamee ci benn comportement bi avant bu may nit di seet sax na ma lay wax préparé wu noo doon toogee gën a la defaraat sa toogaay ak koo mën a doon nag. Man maa la yilifoo ma, maay sa borom kër, maa moom baat bi. Assane doonal milliardaire.
Mais nag ustaas nag xam naa ku bëgg baat nga sa kër.
Non baat
Saa bu waxee rek man sama kër
Assane, góor day am baat. Gis nga genre baat bi gii boo leen takkee te amoo baat.
Oustaz mi la ne jabaru magam bu fa kiyee mu jox ko paas mu def.
Non, faut qu'on se dise la vérité.
jabari magam yi sax da ñëw yilif leen paas ñu génn dëkk bi.
Waaw, mais foog nga am baat.
Non ustaas yi
Gis nga Didi, góor dafay am baat, day moom baatam.
Waaye ñëwal si njàpp gi, nee nañ bu jàppee du am njàpp, bu sangoo set du am.
Waaw, waaye xam nga am li ci neex lu balaa maa ñëw ci jàpp gi dina yàq moom du yàqu. Li ñuy wax am na, mais la ñooñu koy def, est-ce que mën nañoo waaraate?
Am kay war nañu mën a waaraate.
Maa ngi ñëw, kenn du leen ko tere.
Waaw waaw
Waaraate moom waxal rek.
waaw, waxal téere bi rek.
Benn kilifa dafa mës a toog ak benn taalibe mu ñëw seet si ko. Taalibe bi ñëw di ko boolee moom doomam njabootam ni ñu mel. Mu ni ko siggil, mu ni ko naam, mu ni ko sëgg nga xale baye, mu ni ko waaw waaw, mu ni ko lu mu sol, mu ni ko jiin tubay jiin la sol, mu ni ko ak lan, mu ni ko naam, mu ni ko sama doom la man.
Kooku lan la, oustaz la?
Kilifa la.
Waaw sëriñ man.
Mu ni ko sama doom la man, mii ngay ñëw fii di ma boole sa njaboot. Munu naa man ko sa doom la sama, mun ko sama doom la. Xam nga ñi lu am nañ ci waslu àq def ci luñ ci war a def.
Dëgg la.
Mais le problème qui se pose mooy bu fekkente ni da man Souleymane dama nekk fii di waaraate lu ne ma wax ko, te bu ñu ñëwee gis sama soxna mu yore benn comportement bi Moodu, benn jukko bi ña ma ca respecté woon joxoon ma cër doot ñu ma ci gaaw a jox cër.
Mais ça, il faut faire la part des choses quand même.
Tandis que waaw waaw
Il faut faire la part des choses. C'est-à-dire que yow da ngaa nekk sa biir kër di dund.
waaw waaw déedéet.
Yow li ngay wax du sa wax, du sa waxu waajur, du sa waxu sëriñ, waxu Yàlla la. Pour man loolu noonu, c'est-à-dire que bu ñu xool yow ni ngay dundee sa biir kër, nañu xool ba xam li ngay wax téere la wala du téere. Foofu rek lañ la war a mën a juger. Man tey fii nii su ma demee benn kër Waaraatekat fekk jabaram muuruwul nangam, du wàññi trafatal ay ni ci moom li muy wax, ndax moom waxut waxam, ay waxi jàmbur lay jottali.
Alaaji, foofu ma la dog, da ngaa wax lu am solo.
Voilà. Voilà.
May fàttaliku suñu benn professeur.
Ay waxi jàmbur lay jottali.
Prof philo bu ñëw, philosophie et mythe, ñu mu contour li nga xam moo di religion et mythe du moins. Mu ne religion affaire yooyu, xam nga loolu philo moo ko wax. Ci philosophie la. Léegi moom professeur bi, ñun bi ñu ko gisee muy julli, ñu naa ko: "Ah Moussa, yow nii?" Mu ne: "Déet, kaay leen. Li nga xam ne loolu laa leen jàngal ci philo, loolu philo la, mais man li may dund bokk li ma leen di jàngal man la."
Xam nga yow kii Modou, li nga xamante ni moom la lislaam jàngale, sëriñ baak, imam baak, ustaas bee ci bokk yow.
Ak ku ko nekk, ñëpp ak ku ko nekk.
Li Yàlla wax, nga waxee ko ni ko Yàlla waxee, ni ko Yàlla waxee.
Bu ko këram doxewut, jëfewut li ko Yàlla wax.
Loolu kooku moom digganteem ak Yàlla la, mais maanaam bokkul ak li muy àtte.
Attention.
Ça n'a rien à voir.
Non, li Yàlla wax.
Waaw.
Yow defee, waxal, jëfal. Alxuraan nee na waxal, xadis nee na waxal, sunna nee na waxal, lu mu mën doon waxee ko ni ko Yàlla waxee.
Kay, waxal, Jëfee ko.
Mais dama ni am na loo xam ne comportement la ci yow.
Ñëwal si
Mais loolu noonu ci moom ci
ñu am bët buñ la ciy xoolee. Fexe cee yar sa njaboot.
Kay.
Dama ni mënoo fee nekk naan falaa yu xayyiranna xalqallaahi.
Ba pare.
Bul soppi mbindeef Yàlla. Yow di xeesal bi nga xeesal, fan nga ko teg?
Fenn.
Di xeesalam bi dafa araam.
Rafet na.
Kon damaa xeesal nii.
Non.
Rafet na.
Non, exemple Xam nga yéen.
Dama doon. Dama doon.
Waaw, jamono bi mu doon xeesal mais naa fi toog fii di bëgg lu neex di wala may neex kii di ma naan la xeesal dafa
Dama doon.
Waaw.
Waaw, ñun xam nañ ko kay, oustaz.
Li xaraamut moom li mu sañse lépp.
Non, li mu def lépp xaraam.
Waaw, boobu la yaa ngi koy xool te lislaam daa xool ko.
Dama lay wax.
Waaw, boobu la yaa ngi koy xool te lislaam daa nga xool ko.
Yàlla ku mu ci dossier yi nga dem safara ah.
Boobu la yaa ngi koy xool. Ah waaw.
Dossier.
Bien sûr, waaw.
Benn xool la ma lislaam xool.
Waaw, te boobu la yaa ngi dem nga dikk.
Benn réflexe.
Boobu la yaa ngi dem nga dikk.
Assane, benn bët kes la ma lislaam xool. Beneen bi ñàkk muuróom gii mook baam bi, ñoom seen ñàkk muuróom gii lislaam àndu ci.
Question bi kañ nga ko Oustaz, loolu du question
D'accord nañ ci.
Xam nga, non, du question, dama lay expliquer.
Du question.
Loolu du question.
Dama lay expliquer. Xam nga culture jamono moo leen tënk léegi. Indi leen ndax culture Sénégal lii la. Bokk ak am ci bokk.
Réponse Foog mu jël.
Jigéenu Sénégal ñu la ñuy solo.
Société bi moo ko accepté.
Bul sonn.
Waaw.
Bu julli jotoon léegi ñoom dañuy julli ci. Ay jullit lañu. Dañuy jël kol dóor seen kaw. Bu ñu paree lañ nekk dañ cay nekk. Mais bu mu tax man Souleymane man leen li ngeen nekk dagan na.
Waaw de, waaw, ci tiir tër ngay tënk. Waaw.
Léegi ñëwal si question bi ñu la posé, réponse bi direct nag, direct, oustaz.
Waaw. Tontu naa la ba pare.
Tontu na ci.
Lenn moo des.
Tontu na ci, waaw.
Lenn kay nga may laaj. Ki ni leen bu ngeen xeesalee wala bu ngeen xeesalee du ngeen am sangu set wala du ngeen am jàpp.
Léegi xeesal
Loolu kooku waxam la rek.
Waaw.
Nekkul loo xam ni lu ñu teel la.
Taala nu yàlla ñu ko Yàlla fayal. Nee na colin kenn du ci jugé nit itam, ndax Serigne Moustapha itam si Malick, yàlla na fi yàgg te wér, musta nettali ne dafa dugg ci oto, am kuy jëw soxna Asi yatu si mu sëñ Mansour, yàlla na xippee àjjana. Nee na mu ne Yàlla sëñ bi de jabaram de mu nga xeesal ba weex, daa def ay onglem yu gudd. Man de damaa waaru ci jabar sëriñ si. Nee na mu ne tonet moom sëñ Moustapha moo ko nettali ci course ba gàmmu googu maa ngi toog. Mu ne tonot ne ko toppandoo sa maas diiroo ka nga yemal mbagg itam. Donc may ñëwaat di porox ndoolu ci li ñu doon waxtaanee keroog, te ma wax ne am na sëriñ yoo xam ne dañuy am juróomi jabar, te xam nañ ne juróomi jabar maanaam taara ak yu daganul. Charia da ko sib parce que juróomeel bi maanaam taara bi du ténju boo deewee. Assane ne maxtaaba bi yonent yi am, peut-être am na sëriñ yu ko am, su ma juumul loolu la waxoon la fois passée, non?
Comme ni nga nettali.
Comme ni ma nettal, voilà.
Comme ni nga nettali.
Comme ni ma waxee ni ci sëñ Moustapha. Donc kon ñun certes jël nga ci ñun exemple que ni ñu ngi meesu genre. Man bir na ma man Senghor, sama digganteeg Yàlla laay wax, sama bàmmeel laa toog. Mèche bii ni man su dee dama tooñ, certes xaraam na, borom suna taala laa tooñ, moom laay jaamu, moom laay sàbbal, parce que astafurlaa lan moo tax Yàlla wàcce ko pour nga tuub jéggalu ko, mu jéggal la itam. Yaa ma ko gën a xam ndax sa aliwa moo gën a kawe, macha Allah, ñu ngi la koy jox sa wàccuwaay. Donc man jàpp naa itam nit ki mu xeesal ou mu mèche ou mu greffé, xol la Yàlla yi fay itam, parce que ginnaaw juróomi ponk l'islam yi nga xamante ne moom la charia islam yi wax. Donc buñ ko matalee itam, xol baa ngi ci itam, mooy l'essentiel, mooy doomi aadama. Parce que oustaz, nit a ngi dem ca jàkka ja yor kurus 149 mètres, te bu nit ñi di nalaw du nalaw. Mi ngi yéene baam bi torox, mi ngi yéene baam bi sëqatal, mi ngi yéene baam bi lu bon, mi ngi yéene pour karkaral taw baam bi. Nit a ngi julli di or di muuru, fekk xaj la, ñu baal ma ci moo bi, du jigéen ju baax, du jigéen ju référence, du jigéenu idole la muy def wala ay doomam la ñuy def. Mu ngi ci dëgg tànkam, te bu génnee te day toog sax ci télé di waare, ñu naan ko est-ce que ak yow yaa fi gën, yaa fi nanga. Mais pourquoi kon lëndëm gi ñuy wax ci doomi aadama mi ngi noonu? Parce que à chaque fois rek nit dalay bett ci lu bari.
Dëgg la. Pour tënk loolu, on ne juge pas la personne.
Voilà.
Yaa ngi dégg Moodu? Mais bu sharia Ne ndax portable bi daa dagan wala dafa araam? Neel portable bi dagan na wala portable bi araam na.
Mooy yoon.
Mooy ndax xeesal dafa dagan, xeesal moom daganul.
Dëgg la oustaz.
Ndax dafa soppi.
Beneen question bi.
Waaw.
Kii daf ne imam bu nekk ci digg julleem tojle, dafa war a continuer julli gi wala? Ndax nee nañ dañ ko daan gis imam bu tojle dafa war a defaraat de telle sorte que julli bi du yàqu.
Lii moom mën naa cee tontu sax, sama aliou sori ah vraiment.
Nag Non, li ma jaaxal mooy.
Waaw, imam nit la.
Waaw.
Dina am Sénégal gi ndax
Yow mi yàgg.
Xam nga luy toj le?
Ah.
Xam nga luy toj le?
Waaw, mooy te fii ku ko def Sénégal amul kenn ku koy def ba pare di dem.
Waaw, njàppam toj rek, njàppam toj, Loolu kay.
Waaw, Xam nga.
xam nga atte bi leer na. Bismillah.
Xam nga Modou, dafa am loo xamante ni charia da ko jàngale nan koy def. Maanaam ni ma déggee ci waxam mooy ñu bari lu ni mel dana leen dal ci biir julli. Mais imaam nga, mais nit nga.
Waaw, même bi dul imam sax.
Même dul imaam sax.
Sax la ci biir julli, waaw.
Mais imaam nga, nit nga.
Waaw.
Même doona imaam kër gis nga xoola imaam moom heure bu waxtu julli jotee ñun la giitul rek imaam nga.
Imam nga, waaw.
Waaw, léegi loolu dafay faral di am. Day am de, nit nit la. Da ngay julli ba ci biir julli gi loolu dal la ci biir julli gi.
Teg bët.
Dama ni.
Mais mas nga ko teg bët yow. Imam bu ne man kat damaa dem ndax damaa toj le.
Waaye yow ba
Non,
Atte bi mu ngi fii, atte bi mu ngi
Waaw, atte bi mais gisaguma Sénégal.
Gëj naa koo gis waaye daan na gis naa.
Waroo dem.
Gis naa ko def.
Waroo dem.
Nooy def laa.
Waaw kay, loolu nga koy laaj moo ko li ngay def, mais doo dem.
Dama koy wax.
Dama ne ko musu koo gis.
Da gis naa ko man. Julli naa julli goo xam ne ca julli ga laa bokk. Bi ko masala bi loolu bi mu dabee imam bi. Imam bi dafa def li ko sharia sant. Mais loolu léegi ëpp na 10 at.
Lan la ko sariya sant?
Waaw kay waay, loolu jar lijjanti.
Kooka ndaanaan la.
Booy julli Bu ko matul tam ñu téye ko parce que lii dafa jar a leeral.
2 minutes rek. Wala nga téye ko.
Non, mais waa tënk ko mu ñu dem.
Tënkal rek, waaw.
Booy julli.
Waaw.
Yow imaam nga, Yàlla dogal na loolu dal na la, toj la dal na la ci biir julli. Toj la bu ñu ko waxee dégg ngeen olof. Bu fekkee lënt na la baat boobu nga xam ko, loolu di génn ci nit. Kon leer na. Su la dalee ci biir julli gi, sharia daf la wax ni na ngay kat sa loxo ndeyjoor gi ci gàttal. Koo jàpp sa ginnaaw. Koo jàpp sa ginnaaw na nga ko xëcc, yow nga puus. Jël sa kol. Sa kol nga nuyoo ko nii. Mu mel ni da ngaa bori pour suturaal sa bopp, ñu ni da imaam daa bori. Fekk imaam boriwul, lii dal doomu aadama doo nga ko dal. Nga puus dem koo ko giite. Waaye danger bi xam nga fa la ne bàyyi sax. Ñii ne ci ginnaaw imaam, bu fekkente ne matuñu imaam nag. Te julli bi doon julli biral. Yooyu yëpp ay détails la.
Dëgg la.
Kon loolu dinañ ci ñëwaat gën koo leeral ba nit ñi xam ko sax. Waaye nañ xam ni loolu day dal nit ku mu dal amul complexe. Utal ka la giital ko ne sa ginnaaw nga teg ko sa kanam.
Bu fekkee yow kese yow yaay Bu fekkee yow kese yaa
demam. Léegi nag boo ko defee def nga lu araam yow. Continuer.
Bu fekkee yow kese yaa taxaw di julli, jarul ngay yóotu kenn ci ginnaaw.
Non, toj la nga.
Waaw, toj la nga.
Ngay arrêté dem jàpp.
Waaw, mais non, Est-ce que waroo àggali julli ba mu jeex nga dem jàpp ñëw julli?
Non, déedéet, toj la nga.
Da nga war a taxawal julli gi.
Waaw, toj la nga, da nga doon julli.
Dégg naa beneen atte de.
Waa déglu ma wax la.
Waaw.
Dama lay wax lu gàtt rek.
Oustaz.
Toj la nga.
Waaw, dama kii rek.
Da nga doon julli ci biir julli, sa julli toj na. Comme sa julli toj na, tu reprends.
Waaw, dañ ne la bu ko dagg, mais dañ ne la bu ko dagg, àggali ko ba mu jeex, comme boo juumee ci koor rek. Da koy àggali ba mu jeex.
Modou Léegi man maa la ci wax Modou.
dem jàppale. Waaw, man loolu damaa joxe.
Léegi nañ bàyyi ba ñëw ak jàmm ak Dinañ ko gën a def bayaan.
Bu ñëwaatee kon baax na, waaw. Baax na, waaw, incha Allah.
La toj la nga.
Waaw.
Boo tojee tu reprends.
Tu reprends, d'accord.